Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Waaye nag mbir moo gis rek jaar ko ci buntu ba. Kon nag ñun moom Sëñ Cheikh ñoo ngi nii, ay ndaw daal la nekk nii, ñu bëgg lu baax nag, ñoo xam ne itam sëriñ bi dalee naa jukkee foo xam ne fu lëndëmoon la. Léegi rek laay waxtaan ak ñoom, ñoom bu ñuy wax dañuy xam li ñuy wax. Ma di leen wax naan xam naa ne ku ñëwoon Toucar de bëgg am fa ñu la topp wala ñu la defal lenn te di ko jaare ci wone rek loo xam ne kéemaan la, moom xam naa ne doo am kenn ku la topp, ndax day dëkk boo xam ne fa la kéemaan fekk baax. Lu ne nga fa ci xeeti kii yoo xam ne kenn mënu koo wax. Waaw, waaye daal ragal Yàlla daal moom laa gis, moom daal laa mës a gis loo xam ne bu ko nit yoree daal leneen lu mu jàkkar lool, loolu moom dana mujj nooy moom. Waaw, ragal Yàlla googu nag moom la Sëñ Tuubaa amee, mooy kéemaanam. Ni mu ragal Yàlla kenn mësu koo ragal Yàlla, li ko Yàlla jaral kenn mësu koo jaral kenn. Dëgg-dëgg loolu mooy wax ji, ndax ragal Yàlla ba mosoo def lu Yàlla di tere, ragal Yàlla ba ànd ak say noon yi gën a tar ci jamono, muy tubaab jamono jooju nga xam ne tubaab ku ko gis da ngay daw, nga ànd ak ñoom ñuy mbooloo mu bëri yore ngànnaay yu bëri, terewuñu leen dara ci yow, ndax kenn amul kenn ku leen di tere dara ci yow. Nga ànd ak ñoom waxtu julli jot nga ne damay julli, doyloo Yàlla ba der ba nga sànni ko ci kaw géej ga julli. Yooyu yëpp sax xëy na buñ ko waxee mën na niru ay léeb sax, donte lu am la. Waaw, waaye ragal Yàlla gi rek laa bëgg a indi ak li ko Yàlla jaral. Waaw, foore Gabon yooyu nga xam ne ba fii may wax ak yow kenn ku am fit ba ñamee xuus ci forêt Gabon yooyu ci guddi fii ne fi may wax ak yow amul, dem fa rek jafe na. Waaw, Sëñ Tuubaa ñu ko doon sànni ci forêt googu, mu fa doon wéetal Yàlla, di fa bindi xasida, di fa jaamu Yàlla. Tubaab bi fexe maanaam ànd ak moom, kenn terewu leen dara ci jëmmam, ñu dem a dem di fexe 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 ba noppi ci moom te mënuñ ci moom dara. Ko kon ragal Yàlla googu ñun moom rek a ñu ñor. Moo tax kéemaan ya maam ya doon def ak amoon ko fàtte nañ ko. Fi ne daal ñun li ñu bëgg képp mooy bootu ci Sëñ Tuubaa, ànd ak Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa képp. Loolu mooy suñu yitte. Ndaw ñi nga gis ak jigéen ñi ay jàmbaar lañu lool ci daara jooju nga xam ne moom la fa sëñ bi def. Daara jooju moo indi tey lëkkaloo gi yëpp, bu ñu lëkkaloo ci benn buum nii ñëw ci ronu Sëñ Muntaxa, fas yéene ànd ak moom liggéey bi. Kon ñun yéen ñi nga xam ne yéenay suñu fi ñu jëfandiku ngeen jëfandiku fi ñu jëfandiku ngeen jëfandiku ci moom, ngeen jàpp ci nuñ koy waxee fi ñu jàppandu ngeen jàppandu ci moom. Ñun daal ñu ngi leen di wax ne kattan gu ñu liggéeyale Sëñ Tuubaa ak ngor ak jom ju ñu ànd ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa ci yéene bu rëy bi mu ñu yéene, te ñun xamuñu sax lan la. Ndax 1957 boobu ñuy wax de, ñi fi juddu woon foog naa ne boo ci génnee sëñ tonton Ibrahima Ngom mi, sëñ Saliou mi sax wóoruma boobu judduwul 1957. Waa 58 la juddu, gis 53, waa 53, 53 dégg nga ko, waa kay dégg nga ko. Xam nga kon boo génnee tonton Ibou mi dong ngay mën a génne. Waa gis nga moom mi 57 la. Kon ndikete mbooloo mi yëpp sànq maa ngi koy xalaat, ma ne mbooloo mi kenn ku ci juddu ci jamono ji Sëñ Muntaxa di xemmeem Tukaar ba di wax naan bëgg naa fi kër, kenn ku fi juddu ci waxtu boobu sax amul far. Kon ñëpp ci ginnaawam lañ judd. Kon lépp barkeb Sëñ Muntaxa la. Léegi laa leen di wax ne leen loolu ak léegi 60 quelque ans la, 70 ans. Léegi nag bu ñu xoolaatee 70 ans ci kanam, Tukaar yi yëpp dina doon genn, maanaam benn melo lay doon. Te benn melo bi mooy ñëpp taalibi Sëñ Tuubaa lay doon, ñëpp ay jullit la ñuy doon. Te loolu la Sëñ Muntaxa bëgg. Nuyu naa ko fii ne ko waa Tukaar laa, mu téyewaat suma loxo ne ma la ma fa bëgg rek de mooy ngeen liggéeyal lislaam rek de, loolu rek laa fa bëgg, loolu laa leen sant, na ngeen ci nekk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, liggéeyal leen lislaam. Kon moom li mu bëgg mooy Tukaar doon benn melo.
Mooy Tukaar doon lislaamu kese. Loolu nag maa ngi ko koy wax léegi, ñii muy yebal foofu nga xam ne sëñ Muntaxa mu baax mii, sëñ Baye Sëriñ Sey mii ak yéen ñi ñëpp, maanaam melo boobu képp ngeen yor, te moom rek ngeen ñuy won, te moom ngeen ñuy tettee. Kon yaakaar naa ne nit ku ne la nga nàmp moom rek ngay taqamtiku. Waaw, ñun daal ñoo ngi jaarale suñu kàddu ci yéen, di yeesalaat suñu lépp suñu diggante ak yéen, di leen déglu nag ci nan la ñu war a doxee, ndax nag nit ku ne da ngay am royukaay koo xam ne da lay wax ne la nii ngay jaar. Ñun bëgg nañoo ànd ak Sëñ Muntaxa te mënuñoo ànd ak moom. Yéen la ñu mën a àndal, ngeen ànd ak Sëñ Muntaxa, yéen a ñu mën a woon nan la ñuy ànd ak Sëñ Muntaxa. Kon ñun ñoo ngi leen di déglu. Waaw, loolu daal xam naa ne ci gàttal xëy na rek mooy doon kàddu gi, ndax mbooloo bu ñu àndee jox la kàddu ne la dañoo bëgg nga waxal ñu, kenn ku ne la mu yëg ak la mu xam, amaana ñu la ci ëpp xam-xam sax ñoo ci ne. Loolu boo ko bëggee pour nga génne ko yow sa bopp rek day jafe, même buñ la yebee sax ngir nga waxaat loolu yëpp day jafe. Waaw, kon nag man maa ngi doon ngant ci mbooloo mi, lépp loo xam ne dëng na ci wala loo leen ma wax te àgguma ci, na ngeen xam ne suma kii la rek, xëy na nit a dul mat rek, waaye bëggoon naa wax li ngeen ma wax loo yëpp. Li ngeen di yëg itam bu ma sañoon yëg ko mën koo waxaale ba ngeen ba kenn ku ne fa mu toog yëg ne waxaale naa ko la mu bëggoon a wax. Waaye li gën a am solo daal mooy ñun nañ jekk, nañ ñu may kàttanu jekk ànd ak Sëñ Muntaxa mu jëme ñu fa mu bëgg a jëme. Man daal loolu rek laa ci xam. Sëñ Cheikh, jërëjëf.
Maa ngi leen di sant di leen siyaare, xam ne jataay bii lu ma xeme moon la, lu ma bëggoon la, ndax daje gi fii xewloo fi ñëpp daje fi moom mooy li war a am, ndax fii day ab koñ ci kër sëñ bi, kër sëriñ deb koñ ci kër sëriñ bi. Li ma bëgg wax mooy kër yëpp sëñ bee ko moom, ñun ñëpp sëñ bee nu jaboote. Kon ngeen jógee kër sëñ ba ñëw fii moom dañoo foog ne fii mooy gën a yaatu te seen kër la, moo tax ñu andi leen fi. Waaye jataay bii nag man waxoon naa sëriñ ne ko nu jëm ko amal gi mooy ak fas kóllëre rek lay doon, ak feddali ko ak bégee leen, ndax Tougar moom yéene sëñ bi ci Tougar rëy na lool. Waaye sëñ bi li mu waxoon ne li mu bëggoon a wax waxal nga ko lépp, kon jërul muy waxaat lu bari mooy ci amaat. Mais li ma bëggoon a wax wax nga ko. Waaye ñi nga xam ne ñoom la fi sëñ bi doon yabal, te niñ ko waxee rek ni la demee, wa man tawassala bi waasilin wasal, wala sëñ Tuubaa bind. Ñoom ñii nag sëñ Muntaxa def ci ñoom li mu def ci ñoom, te sëñ Muntaxa Mbàkke mii, sëriñ Sey mii mu def ci ñoom li mu def ci ñoom ba di leen fa yebal, xam na ko, xam na ne mën nañ ko fa àggaleel yéeneem. Loolu moo waral ñoo ne fa Muntaxa mu ndaw mee mu ànd ak gone yi ci liggéey ba. Liggéey bi itam sëñ bi keroog biñ fa bis biñ fa ñëwee di seet kër ga di ko natt nu àndoon, waaye sëñ bi keroog la wax ne ajoom faju na ci Tougar, ndax keroog la wax ne lam fi yéene doon yéene keroog la ko am. Ndax loolu wax bi fa ñëwee 53 ba bis boobu muy xalaat nu mu fa duggee ba liggéeyal fa sëñ bi, xam ne la ca réew ma, ndax ko xam xam-xam la, ko xam histoire la, ko xam réew mi la, ko xam nit ñi la, ko xam fi xel yi toll la. Waaye xam na ne barab boobee barab la boo xam ne xel yi ku fexe ba wëlbati ko ba mu jublu lenn te mooy sëriñ bi, kon ak réer dàqu fa ak gindi ko am fa, te moom ñu gindi ko rek la bëgg. Ba mu fa ñëwee la fa gis loo mu xemmeem, àggoon na ci di ko misaal ne moom de mi ngi mel ne ku jiwoon bëgg nawetaan yi ak ci àll boo xam ne dañ ko tuxal mu yaatu lool, ñu roj ko ba mu set, ne ko aw jiwu doy ngi fi, matériel bu doy ngi fi, ba bëgg fa nawet. Defe naa loolu ku doon ku bëgg nawet loolu lay seet. Moom ak ñoom Tougar noonu la ko doon misaale ci ne kon lam fa lam bëggoon lépp gis na ko bi mu ñëwee. Xam na ne moom lim yiteem mooy gindi nit ñi ak def ci ñoom benn bëgg-bëgg te mooy Yàlla, te def ci moom bëgg-bëgg bi Yàlla nag ngir nga am ko da ngay seeyal ci ku seey ci Yàlla. Kon Bu sëñ Muntaxa dee sëñ Touba, sëñ Touba seey ci Yàlla, sëñ Muntaxa def seey ci moom di sëñ Touba xemem réew ma ci def fagul leen li sëñ Touba di fagul leen ñëpp. Foofee mu bokk ci bunt yi nga xam ne jàpp na fa ba fa taalee ab daal, taal ba dana yaatu, ñu ba bari ñu bari giddigoo ca, moo taxoon mu xemmeem fa ñëw. Waaye lam fa doon xemmem it, bi nga ko waxee gis na ne lam doon xemmem ma ngi ko fay am, moo tax mu ne kon jërul mu leen wax dara, xam na li mu fa bëgg mi ngi fay am. Sëñ Muntaxa ñoom ñi fay ñëw dafa andi kàddoom te jeex ci moom tàkk, xam fi mu nekk, xam fa li mu bëgg, xam fi mu jublu, te mu leen fa jëmale. Moom itam liñ ko fay waxal di ko fa doxal doy na sëkk. Loolu la xam ba bëggee doyloo rafet njort ci seenu ñëw, ne bu dee ñëw sëriñ di ñëw, Moustapha di ñëw, Muntaxa mais nekkal leen fa, li mu fa bëggoon ci neen ñëpp dana ko am, mooy gindiku ga ak tege ci yoon wi. Te loola kàddu yi rek da ko fee da ko wane, bu ci kàddu yi nga wax fii da ko wane waat, mooy gindiku gi ak tege ci yoon. Ndax gindiku balaa kenn mën a dem da nga gindiku, kuñ dimbali woon nag du mën a gindiku, ndax xam yoon wi ba mën caa tege dem, kuñ dimbale moo ko mën a def. Kuñ dimbale nag mooy gindiku, xam ne yoon waa ngi nii mu jëm caa tege, ñu dimbale ko nag ba mën a dox, bu ko defee mu am pas-pas dox nag dem, ci lay mën a àggee. Te sëñ Muntaxa bi mu gisee loolu la, bi nga xamee loolu la bëggoon, te gis ne yéen a nga ca, kon dafa xam ne li mu bëggoon foofu am na ko. Loolu rek moo taxoon mu ne wax jërul muy sori. Kon man itam jërul ma di sori ci lu weesu sant leen ak gërëm leen ak feddali kóllëre ak xam ne sëñ bi lam fa bëgg mi ngi koy gis na ko, yéen a nga ci yoon wa, di ñaan Yàlla jàppale leen ci barke sëriñ bi ba ngeen àgg fa sëñ Muntaxa ba ngeen àgg fa. Ndax ni ngeen ñëwee, mag ñi ñëw, góor ñi ñëw, góor ñi ñëw, jigéen ñi ñëw, loolu mooy wane ne kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Te nag aw xeet nag ba fekkee mag ña bëgg nañ ba tege ci yoon wa, jigéen ña topp ci ñoom, gone ña topp ca, kon kenn desut, ñëpp ngi ci yoon wi. Kon Yàlla na leen Yàlla musal ci luy fakke ak luy teqe ba ngeen mën a àgg. Ndax ku tege ci yoon moom àgg rek lañ lay ñaanal. Te sëñ Muntaxa yoon wi mu xàll, yoon muy yoonu sëriñ bi, barki démb am na ñu muy waxal na leen li ngeen nekk mooy li ma nekk, te mooy li am solo. Te loolu mooy lan? Mooy xool sëriñ bi rek, sëriñ bi xool boromam rek, bañ a geesu, bañ a taxaw. Buñ ko defee sëriñ bi dana àgg ci boromam, nu itam nu àgg ci sunu borom. Loolu mooy li am solo, te loolu mooy li ngeen nekk yéen ñii, loolu mooy indi jotaay bi. Loolu kon may itam béggee leen ak béggee mbooloo mi ak ànd li ànd ak yéen ci yoonu sëñ Muntaxa wi ak ci ngërëm moomu ak bi gëm bëggam googu ak yéeneem yooyu. Loolu rek mooy sunu yéene yéen itam, mooy sunu yitte itam. Ñii fi doon ñëw de muy sëñ Muntaxa mii, sëñ bi du ko yabal fu mu xamut ne lam bëgg ci ñoom ña nga ca, mu ne ko yabal gi mu doole leen. Sëriñ mi itam bañ fa defee kër ga la tànn Muntaxa mais mu ñëw nekk fa ak yéen. Muntaxa mooy góorgóorlu ci dañ ko fàndee bu wér, di xamle yëpp, muy xamle alxuraan, xamle xam-xam, waaye xamle ak taalibe. Loolu nag mooy li sëñ bëgg ci yéen. Ñii fa ñëwee, sëñ Muntaxa bu ñëwee day dolli loola. Sëriñ mi itam boo waxee sëñ Muntaxa ne ko na bàyyi, na sëñ Muntaxa na noppalu ci Tuubaa lu ci aju, moom mu def, moo di ko fa nekkal, lu fa war mu defal ko ko, bëgg a liggéeyal sëñ Muntaxa te xam ne sëñ Muntaxa bëgg gi la am. Loolu rek moo tax mu yow mu jël ci responsabilité boobu. Nun ñii itam sëñ Muntaxa rek la ñuy liggéeyal, moom rek lañ am, moom rek lañ bëgg a topp ci moom. Kon li liggéey bi bànqaas boo xam ne jàpp na ne ban ko ci jàppalee liggéeyal ko fa, lana fa am li mu bëgg mu jàppal ko fa. Ndax kat li mu bëgg rek mooy li ñu amal njëriñ, ndax li mu bëgg mooy ñëpp jariñu, ñëpp gindiku, ñëpp tege ci yoon. Te boobaa kon ñun ñëpp dañuy bokk am ngërëmul Yàlla rek, bokk àgg rek. Ak googu nag la yéene ñëpp, la sëñ Muntaxa yéene ñëpp. Kon nag soxna yaa ngi nee, gone yaa ngi nii, yéen mag ñi yéen ngi nii, mbooloo ma kon mbooloo mépp ngi nii. Nañ fexe ba yoon woowu sëñ Muntaxa tal xalal leen nit fa lamp bi muy tàkk ba ñëpp doo jëm fa, kenn bañ a gis leneen loolu xam ne njariñ lay jariña ma nga ca loola, lay tax a mucc ma nga ca loola, lay tax am jàmmi tey ak ëllëg mi ngi ca loola. Ñu teg ñu dëgmal loola rek. Seytaane nag dafa bari pexe lool, ndax dafa ànd ak àdduna, ndax niñ koy waxee Ci ni ma ci jame ñu koy amee, ñoo koy jàppale, muy bànneex ak bakkan ak adduna, ni ñooy ñiy jàppale seytaane. Te luñ mën a woon nit ba am ci ba kooku am ci moom ak bëgg, am ci yooyu genn bëgg daa yomb, dafa bari yi ñu ko mën a jàppale. Waaye ku sëñ bi dimbali nag ba dox sa digg ak ñooñee, da nga mucc. Ku Yàlla dimbale ba nga taxaw sëñ bi itam, sëñ bi it, sëñ bi dong la si yitte itam, nga boo boobaa ñooñu du yem ci yow yoon, duñ la mënal dara. Buñ la mënul dara nag nga mucc, nga da nga dem. Dem mucc gi ak dem gi nag la sëñ Muntaxa bëgg. Li ci des mooy àgg gi, nu ñaan ko suñu borom mu gàttanu ba àggale. Loolu man loolu rek laa ci doon dolli. Ginnaaw guddi na, soxna yi kàddu yooyu rek lañ leen doon tàmbalee ci di fas ak yéen kóllëre. Kóllëre gi bu ma ko boo ko ajee ci kóllëre gi sëñ Muntaxa mi doon doxe, sëñ di ko fa ñëwee ak Moussa Seye ngeen nekk ca. Kon mooy li fa sëñ bëgg rek, ndax sëñ bu sañoon li mu bëgg nun ñëpp mun xëyee ci la ñuy xëy, mooy di ko àggaleel yéenem, ni mu koy waxee, di tànkam, di làmmiñam, di bëtam. Kon nag ginnaaw nga xam ne tukaar moom bu sañoon waxtu bu ne mu di fa ñëw, bu sañoon waxtu bu ne mi ngi toog yéen, bu sañoon waxtu bu ne mi ngi leen di soññ ci li ngeen nekk, te muy li mu bëggoon, te muy li am solo. Kon noonu itam ñun ñii ñu leen ndawam, loolu rek lay ànd ak yéen, di leen ci soññ, di leen ci dëgëral. Kon nan ci sax, nan ci sax, nan ci sax, nan góorgóorlu. Bu kenn am beneen xemmem te bu kenn am keneen gis dara. Ndax daayira boobu sëñ bi doon waxal boo wax leen kàddu yii ci gaaw gaaw bi rek la ñëwoon ne leen lii tax a am li nga bëgg mooy lii ngeen wax, mooy benn am benn gis-gis muy sëriñ bi rek. Te sëriñ bi benn gis-gis la am muy boroomam. Bon ci joxee sun borom dana dox suñu digg ak mboolem luy gàllankoor, ñoo leen mboolem luy tax am, luy tax a mucc, luy tax a àgg. Sëñ bi rek moo nu koy waral boobaa. Kon nag noonu delloo seen lépp sëñ bi, te woon ginnaaw loolu moom, te dëgmal luy sëriñ bi, dëgmal lu leen njàngaleem, dëgmal lu leen doxinam. Du xool sëñ Muntaxa ci ginnaawam, sëñ Muntaxa ba nga dëgmal sëñ ba ngay dem ne du fas yéene, du geesu, du ndëpp, du taxaw, topp ci moom dem. Dana àgg moom, Yàlla nañ àgg nu itam ci ginnaawam ci barkeb sëriñ. Yàlla nu musal, Yàlla musal ci lépp luy doge, lépp lu nu gindiku, te bañ a gëlëmati, te jariñu njariñ lu sax dakk ba àjjana. Jigéen ñi li doon seenu njàmbaar, ñu fas yéene fa góor ñi taxaw, ñu taxaw ci seen ginnaaw. Ndax ba lislaam taxawee ba léegi, jigéen ñi jàmbaar ju nekk noonu lay taxawee ci ginnaaw góor gu jàmbaar gu ne gu bëgg a dem. Kon taxawaay bi rek dafa doyoon. Waaye nag seen i jëwriñ nag ñu ngi may jotlewaat seen i cant ci taxaw gi ngeen taxaw ci daara ja, ci loo fa jigéen war def ni ngeen koy taxawoo, dara du ca manqué. Loolu sant nañ leen ci bu baax, gërëm nañ leen ci bu baax. Waaye nag na ngeen xam ne soxna Jaara mi nga xam ne mooy roy waaye jigéen ñëpp, noonu rek ci la jaar ba gën ba raw ñëpp. Fam doon liggéeyee wéetoon na fa lool, lëndëmoon na, jafe woon na, metti woon na. Waaye gis gum gis boromam ci lépp, dëgmal gum dëgmal boromam, xam ne bu liggéeyalee boromam ba boromam nangoo liggéey ba bu ko fayee adduna sépp xëcc, moo taxoon mu dëgmal boromam, liggéey ko, liggéeyal ko ba liggéey ba te ñëpp adduna sépp teg seen bët. Kon nag yéen ñii kenn ku nekk na gëm ne am soxna jaar la ci bopp ba mu nekk. Kenn ku ne na gëm ne la soxna Jaara doon liggéey am na ca wàll, te bu ko liggéeyee dana jot wàllam ca pay ga, ca añ ba. Kon nag daara jaa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, lépp a ngi noonu. Na ngeen taxaw temm. Ne woon naa sax ngeen taxaw ci ginnaaw góor ñi, waaye yéen da ngeen war liggéey ñaari liggéey, liggéey wala ñetti liggéey sax, liggéey ci ginnaaw góor ñi, liggéey liggéey jigéen foofa, waaye liggéeyal njaboot gi war a ñëw bañ mën a liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla. Kon na ngeen ko bàyyi xel, na ngeen bàyyi xel def ñetti waa liggéeyoo ci seen bopp, ni ñetti liggéey ngeen war a liggéey: liggéeyal Yàlla ci góor ñi seen kilifa yi, liggéeyal Yàlla ca daara ja, liggéeyal Yàlla ci liggéey bi soxna Jaara bi, ndax njaboot gi ñëw. Yàlla na Yàlla nangu liggéey yëpp, Yàlla na Yàlla àggal lépp. Jërë ngeen jëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.